بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooloo mi, maa ngi nuyu di leen sant di leen gërëm. Gannaaw loolu, maa ngi julli ci Seydi Basar Muhammadu sallallahu alayhi salaatu wa salaam. Suñu Boroom dafa yónni benn yonent mu tudd Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Jëkk nekk nag ci Makkatul Mukarram, di jiitu Madina. Ci Makka nag dafa am jafe-jafe, ndax foofu la Yàlla jëkk yónni. Bu ko defee nag, fekk foofu ñu ngi am yàlla ak li ñu tuddee Laat, Ujja, Manaat. Am leneen li ñu tuddee yaa ut wa Nasar, di ko yaakaar. Ñu nekkoon waliyu kaamil. Yàlla nag mu ne ko: waxal gaa yi nga ne leen lii baaxul, il faut ngeen dindi ko. Ñu ne ko waaw, dina bëgg a def réunion, wax yonent. Mu ne waaw, te Yàlla da nga ñuy tegtal na mu mel. Yàlla dal di wàcce saar yi. Waxoon naa leen baatu Allah. Waxoon naa leen Allahu mooy baat bi nga xam kenn tudd ko ku dul Yàlla. Allahu li mu tekki dëgg, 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 dëgg mooy buum bi ñu takkee ci gëléem, ci nos gëléem, mu takk ko ci beneen gëléem, takk ko beneen gëléem, bi nekk 10 gëléem. Borom yore ya takk ci buum bi, gëléem yi topp ci moom. Gëléem yi ni ñu toppee ci borom gëléem yi ci buum yi, buum boobu lañ doon tudde Allah. Kon Allah mooy lépp lu lay wommat, lépp loo yaakaar, lépp loo yaakaar mun na la dimbali ak lu mën a doon, ba ci fas bi nga takk ci sa yaram, Allah la. Yàlla dal di wàcce mbir mi. Jibril mu nekk Yàlla mu ne: qul yaa Muhammad, fii ba bés pencu Yàlla, leeral gaa yi. Huwa, moom Yàlla, ki mu ne huwa, moom Yàlla moo tudd Allah. Yaakaar mooy Allah. Ahadun kenn la, keneen yaakaar amul. Waaw, yaakaar kenn la, keneen yaakaar amul. Kon képp koo yaakaar mun na yokk sa at benn bis, wala wàññi sa at benn bis, wala may aljanna, wala tere safara jahannama, def nga ko yaakaar, def nga ko Allah. Loolu mooy Yàlla mu def Quran, huwa Allahu ahad. Yàlla kese mooy kii ñu yaakaar, kese mooy ahadu Allah. Allahu mu ma ko baamtuwaat, mu ne mooy samadu, mooy wéeruwaay ñëpp. Lan moo tax mu ne ko wéeruwaay? Mooy bind lépp. Mu ne waaw, nan lay mel ki ñu lan lay mel? Mu ne lam yalid, bokkul ak ki ñu jur. Kon képp ki ñu jur du yaakaar. Waxtu boo ko yaakaaree, sa yaakaar den tas, képp ki ñu jur. Walam yuulat, di kuy jur itam. Képp ki nga xam ne dafa am baay am yaay, waxtu boo ko yaakaaree sa yaakaar den tas, ndax moom wax dina jóge fii ci àddina, baayam gaañu, yaayam gaañu, moom mu gaañu, yaakaar tas. Loolu moo tax mu ne Yàlla mooy lam yalid walam yuulad, ki nga yaakaar. Kon lépp loo yaakaar day am doom, day am baay, day am yaay, am na lii, te yaakaar di tas, li audu billah. Mu ne waaw, ak lan? Mu ne ñetteel, walam yakun lahu, amul kufuwan, nawle ki niroog moom. Ki ñu wax ni diw leen yaakaar mu ngi mel ne diw, wala diw leen yaakaar mu ngi mel ne diw, di tegtal ku mel ne moom, Yàlla mu ne kooku mooy ahadun kenn. Kon Yàlla mu ngo mooy saari mu ngi commencé woon qul huwa Allahu ahadun, moo jëyee ki kufuwan ahadun. Kon mu ngi leeral ne ahadun, ahadun, ahadun. Loolu moo tax bokk na ci siruk, bokkaale Yàlla ak baat bi ñu tudde ak. Yonent mu ne képp ku takk gàllaaj, nga yaakaar gàllaaj bi def nga ko Yàlla ak, bés penc Yàlla safara mooy sa wéeruwaay. Képp ku takk, takk rek, takk rek, lu mën a doon. Waaw, mooy ay fas ak yu mën a doon, ndax rek yaakaar.
Ak tiire lépp ndax rek yaakaar. Kon noonu la, a'uudu billahi, yaakaar leneen. Surtout ma nag lu gën a araam mooy yaakaar bi pencu Yàlla, ki la dimbal ku dul Yàlla. Mooy kii, mooy qul huwa Allahu ahadun ci gàttal, Allahu samad mooy kii. Lam yalid, képp kuy jur, walam yuulad, ak ki ñuy jur, ne la wóor na kooku yaakaar te yaakaar tas na, ëllëg Yàlla dina yóbbu safara jahannam. Yàlla wax ci beneen laay, mu ne man asraka billah, koo bokkaale Yàlla ak, faqad harrama Allahu alayhi jannat, aljanna bi moom araam na ci sa yaram. Wa ma'waahu naar, te safara jahannam rek mooy sa biir baay. Mooy képp ku bokkaale Yàlla ak, Yàlla ak sama baay, Yàlla ak sama yaay, Yàlla ak sama sëriñ, Yàlla ak fas bi ma takk, Yàlla ak nangam, fii ci àddina wala laakira, ku ci dee kooku mooy musrik, a'uuzu billah. Kooku moo gën a bon yéeféer. Nan Yàlla musal loole. Loole képp ku ci laaj wala ma jàll ci, bismillah.
Kon daal mën nañoo dégg ñu wax ni saar bi bokk na ci liy wax kan mooy Yàlla, mooy kat ñu ngi koy wax. Est-ce que loolu sax wax bu
Waaw. Xam nga ne waxoon naa leen baatu Allah mu ngi commencé ci bismillah, fi kaamil bii di commencé, yaa fi bismillah ci kaw Allah, mu ngi jeexee fii ci Allahu samadu, qul huwa Allah. Kon 100 saar yi ak 14 saar, premier saar bi mooy Allah, ñaar fi Quran bi jeexee mooy Allah, leeral li mooy Allah pour wax ko. Waxoon naa leen fale 2000 Allah mu am ak 269, 7 ak 9, defe naa noonu la. Loolu mooy Allah. Kon Yàlla Yàlla won nu xam kan mooy suñu borom, mu gum loolu, mu nekk iman billah suñu xol. Gis nga lii diine ñaar la, dañ koy séddale ñaar. Lii yaram la, lii xol la ci biir. Xol biir bi nag mooy li ñu tuddee iman billah. Gis nga Iblis musul weddi Yàlla am na. Amul fenn Quran fi lu mu ne Yàlla amul. Mukk. Waxtu bu dee waxtu ba ne sama borom. Moom xamoon na yonent yi musul weddi Muhammad dina ñëw, musul weddi. Moom xamoon na malaaka yi nekk moo àndoon ak malaaka yi, musul weddi malaaka. Moom xam na safara ba mu ngi bëgg a dugal jullit ñi safara, a'uuzu billah. Moom xam na aljanna, mu ngi leen bëgg a tere aljanna. Moom xam na bés pencu Yàlla. Lii lépp xam na ko, gum na ko. Boo ne koolal mu ngi nekk yéeféer. Lan moo tax? Mais Yàlla wax nga teg ci baat. Yàlla mu ne defal nangam, nga defal leneen. Lii moo tax Iblis nekk Iblis. Kon képp ku mel noonu rek, a'uuzu billahi, da nga nekk Iblis. Yàlla indi mbiram, atteem, mu ne: wa man lam yaxkum bimaa anzalallah, boo attewul li mu wàccee man Yàlla, nga xool ko mun nga atte, atte woo ko, mu ne jamono boobu yaag fi Iblis yi na yem képp ci man. Ndax Iblis sama ak benn atte la bañoon, mu nekk Iblis. Kon ñu boo bañee benn atte rek, na la wóor ne yaag Iblis yi na yem catégorie, benn ngeen. Loolu moo tax, mais Yàlla kenn du wax Yàlla, mais Iblis moo wax kon, mais a'uuzu billah. Loolu moo tax atte lu Yàlla santaan, nga ne doo ko atte. Kon lépp lu dal réew moomu, jamono boobu, atte Yàlla bi nit ki dindi, moo indi mbugal moomu, a'uuzu billah. Waaw, loolu bokk na ci li Islam santaane, si qul huwa Allahu ahad. Kon mel na ne Allah, Yàlla mooy digal, mooy tere. Keneen amul lu mu digal, keneen amul lu mu tere. Kon waxtu boo toppee ki ñu digal ku dul Yàlla, def nga ko Yàlla. Boo defee beneen tëralin bu dul tëralin Yàlla, def nga ko tëralin Yàlla, a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Loolu moo tax qul huwa Allah daal di ñëw di ñu leeral lii moom qul huwa Allah. Moo tax mu ngi jeexee ci ahadun, ahad kenn rek la. Moo tax bi ñu bëggoon rey Bilaal, dafa nekkoon rek ahadun ahad rek, ba Yàlla sowee ko, laa ilaaha illallah. Kon ustaas, lii mooy leeral qul huwa Allah ci gàttal.
Waaw, ñuy laaj ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne ëllëg yawmal xiyaam dinañ leen rambu ci rambu, yaakaar diw ëllëg yawmal xiyaam mu rambu leen, dugal leen àjjana. Maanaam loolu tamit, est-ce que islam lu mu ci wax? Est-ce que rambu boobu tamit am na, wala est-ce que nit ñi tamit xam nañu kan mooy rambu ak ki dul rambu ci àdduna? Est-ce que mun nañ ko xam?
Yàlla mu ne ci suuratul Baqara: ittabarra allazina mina allazina utul kitaab mina allazina amanu.
Istabarra allazina tubi'u.
Ëtt boobu bu demee ba bés fi Yàlla dina dem ba kii toppoon nit yaakaar rammu ci moom ëllëg, ba mu def ne kii am na place aljanna, am na place mun la sowe safara. Bu ëllëgee bu ngeen jógee yéen ñaar, da ngeen di xuloo. Kii nga ne moo toppoon, mu ne ko ba ma xamoon rek du ma la topp rek, yaa ma sànq.
Kii mu ne ma itam nag, a'uuzu billahi, yow yaa ma riiral, yaa toppoon ci man. Ñuy kuloo, Yàlla mu ne nii lañuy def ba dugal safara jahannama ci Baqara. Tarfi uti bi naati wala aja war bil asbaab. Kon képp ku topp nit ak ki ñuy topp ngir yaakaar aljanna wala safara, ñooñu ñaar ñoo yem safara jahannama seen wéeruwaay. Kenn du topp kenn ku dul la Qur'aan ak sunna. Yàlla ci boppam dafa nekk Yàlla. Bi mu nekkee Yàlla, mu yebal ay malaaka. Malaaka yebal ay yonent. Yonent dal di leeral mbir bi mu leer nañ, mu nekk sunna. Qur'aan nekk fii, kon ñaar mooy téere, Qur'aan ak sunna. Lii mooy téere jullit. Lii la jullit bi teg tànkam. Waane fene fu mu teg tànkam rek dara musiba la, a'uuzu billah. Waaw, loolu la.
Waaw, loolu moom laaj bi ci xaw a dikk mooy, yenn saa yi nga topp ci ànd ak nit, mu wan la, ubbil la sa bët, wan la ne la dangaa war a jaar fii, war a ànd ak loolu, noonu lañ koy jàngate genre boobu.
Waaw, xam nga ne nit toujours dañu koy topp ngir mu leeral li Yàlla wax, waaye du leeral li mu wax moom. Di la leeral li yonent bi wax. Waan waxtu bu la buggee sànk wala sànku rek, di la leeral man lii laa wax wala sama baay lii la wax. Di la wax ne ki nga xam ne moom la Yàlla yónni, nii la wax ci dalil foro bu leer. Ki nga xam ne mooy Yàlla, tiiram bi nii la wax. Kooku mooy sëriñ. Ki lay leeral Qur'an, leeral la sunna. Waane képp ki nga de wocc Qur'an ak sunna da ko leeral, kooku du sëriñ, kooku mooy ci seytaan, a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Loolu moo tax Bani Israël bi ñu waxee ñun dañuy topp Isa, ndax doomu Yàlla la, ak Mariam, Yàlla mu ne déedéet. Isa ak Mariam kaana yaakulaani ɗaami. Isa da doon lekk ba suur, naan ba mandi, amal kel. Mu ne ku lekk ba suur, naan ba mandi, dafa war a dem douche, tuuri ndox, dem cabinet comme ni nga ko demee. Kon kooku bu nekkoon dara, du def ko loolee, da koy def. Ba pare moom mu juddu mu nekk yaramu neen, comme ni ñu nekkee yaramu neen. Ba pare mu dee, mu dindi yaramam, yaram yëpp, futti ba nekk benn, ku amul dara, mu daldi ko sang, gas fa dugal ko. Ëllëg mu jóg encore yaramu neen. Kon kooku bu la wonee boppam, a'uuzu billahi, yàqul nga yaram neen la la woon. Kon la la woon, téere Yàlla, lii la Yàlla santaane, téere bi laaya sangam, nii la Qur'aan santaane, kooku mooy sëriñ. Waaw, loolu nag Sëriñ Tuubaa mu ne, moo ko wax: "Man araada qurba mawlaahu fal yaqra Qur'aan laa tansaahu." Képp ku bëgg a jege Yàlla, jàppal kaamil bii. Bul fàtte kaamil mu. Képp ku fàtte kaamil bii, Sëriñ Tuubaa xamu la. Nii la sëriñ bi waxe. Kon sëriñ dëgg, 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 day jox taalibam Qur'aan ak sunna. Kooku mooy sëriñ. Bismillah.
Leneen li mooy jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégal ñu ngi koy dund ci wàllu accident yu bëri, ci wàllu nit ñi rey nit ñi. Xanaa di ngeen ci def ñaan?
Waaw, xam nga ne ñaan du ci wàññi dara, du indi dara ci loolu. Ñaan bu ñu wàccee milliard kaamil, du tere lii day continuer.
Déet waay.
Waaw, million kaamil day continuer.
Lu tax?
Bu ñu defee sarax yu bari day continuer.
Ah, dañoo wax ni sarax day dàq, day fanq balaa ak musiba.
Déedéet, bokkul mbir. Lii li koy def mooy tuub. Li ñu seet lan la ñu def. Li ñu def mooy lu Yàlla santaane ñun ñoo ko sañni. Yàlla li mu santaane ci diine, ci yonent yi, mooy ku rey ñu rey la. Képp ku tey rey, rey, Yàlla ko wax. Man qatala nafsan mu'minatan fa jazaa'uhu jahannam. Képp ku rey bakkan nga tey ko, na nga rey, ba pare man Yàlla safara jahannam laa ko yóbbu. Waane bu dee Yàlla mu ne ku rey na rey ko, nga ne man du ma rey, li Yàlla wax, wàcc naa ko. Yàlla mu ne dem ñu dee ñëpp na, doo ci mën dara, ba pare yóbbu la safara jahannam, ndax Yàlla moo ko santaane. Yàlla mu ne képp ku sàcc nañu daggaloo kam, saariqu wa saariqatu faqta'u aydihima. Ñu ne waaw, Yàlla moo ko waat, ñun duñu ko def. Yàlla bu dee ñu sàcc rek kenn du ci mun dara. Kon nag loolu moo tax deex mi day am kenn mu si dara, rey mi day am kenn mu si dara. Ndax li Yàlla santaane ñun ñoo ko bañ. Ñun wax Yàlla daal wax dëgg lii nga santaane, maanaam man mënuñu ko bañ, mënuñu ko def. Kon ku noonu Yàlla, Yàlla indi balaa du ci mun dara. Waaye li koy dindi rek mooy tuub. Tuub mooy dellusiwaat li Yàlla santaane ñu def ko. Li mooy tuub. Wante ñi rey dëgg, islam dal seen kaw, mooy ñi nga xam ñoo yor diine bi. Ndax ki yor diine moo war a taxaw ci diine, muy xeex diine pour diine taxaw. Waaye bu dee moom nëpp na waxul diine bi dara, bu ëllëgee kii rey du am bàkkaar. Ki nga ne mooy kilifa bi, Mën a tere terewul wala wax waxul, ëllëg suba kooku ci boppam moo la ñu jàpp, moom lay dugal safara. Dégg nga li mu wax? Est-ce que am nga ci lay laaj?
Ah waaw, laaj bi kay moo doon loolu rek, waaye amul bu weesoo dellu ci Yàlla rek daal.
Waaw, loolu mooy tuub.
Mooy tuub.
Waaw, tuub mooy dellu ci Yàlla, lii Yàlla baal ma, lii la defoon.
Waaw, léegi ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci Sénégal te yëf yi ajuwul suñu kaw, ndogal léegi yooyu ajuwul suñu kaw, ñun moom ñu ngi def.
Ñun ñetti ñaari mbir la. Ki nga xam ne munul, amul wax, munul wax, munul def dara, amul bakkaar. Waaye ki mun a wax mu jottali, mu mën a dindi, ñooñu ñu am bakkaar. Loolu moo tax képp koo xam ne dangaa dee ci li ñu tuddee Almania, nguuru laïcité, li ñu tuddee laïque mooy Almania, ku dee ci nguur googu safara mooy si wér waay. Waaw, Almania Qur'aan moo ko araamal, dafa nekk lu araam, mooy contre Yàlla. Yàlla li nga santaane du ñu ko def mukk. Loolu mooy Almania, du ma ko def Yàlla yaa ci awul billahi. Loolu moo tax Almania araam. Lépp musiba bu dal ci kaw suuf, loolu moo tax mu dal ci àddina bi. Ndax elmaan tur bi dëgg la, waaye mooy li ñu tuddee formation ba ne la. Waaw, bismillah.
Kon nag ñu tuub rek dellu ci Yàlla.
Dellu Yàlla rek.
Def li ñu sant.
Def li ñu sant. Bismillah. Gannaaw li nag ngeen jéggal ma, maa ngi leen di siyaar, di kontaan bik lool, ngeen baal mag. Maa ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.